Send my regards to someone mooy nuyul ma diw. Nekki nga ni: "Fatou, please send my regards to your mother." Fatou, maa ngi lay ñaan nga nuyul ma sa yaay. Hello, ndax pare nga pour jàng expression yu neex a neex ci anglais, nu toj ko ba mu leer naññi ci wolof? Su dee waaw mooy sa tontu, like vidéo bi te seetaan ko until the end. Bi nuy njëkk am mooy drop by. Drop by li muy tekki mooy jaar. Da ngay dégg ñu naa: "Jaaral kër ga sa waay, ma jox la sa xaalis. Jaaral kër ga, ma delloo la sa livre bi. Jaaral kër ga." Kon visite bu gàtt lay faral di doon. Nañ xool misaal mi def ni: I left my book in your car. I'll drop by your house and take it. I left my book in your car mooy dama fàtte sama téere bi ci sa oto. I'll drop by your house, dinaa jaar sa kër, and take it, jël ko. Dama fàtte sama livre bi wala nga ni sama téere bi ci sa oto, dinaa jaar sa kër. Dégg nga, I'll drop by your house, dinaa jaar sa kër, and take it, jël ko. Dinaa jaar sa kër, jël ko. Ñaamaat baneen mooy is this seat taken? Is this seat taken? Li muy tekki mooy ndax banc bi kenn jël na ko. Dégg tey exemple, dem nga ci benn salle bu am aw nit, nga fekk yenn banc ñu toog ci, yeneen banc yi tooguñ ci. Nga dem ba ci benn banc, nga ni: "Is this seat taken?" Ndax banc bi kenn jël na ko? Ndax jëlagul nan banc bi, maanaam ndax kenn da koo jël pour toog ci? Dégg ndax gars yi dañu faral sax di jàpp place. Wala nga dem ci oto, la même chose, nga ni: "Is this seat taken?" Ndax dañoo jël banc bi, wala nga di banc bi ndax jël nañ ko. Nañ xool diggante A ak B, dialogue bu gàtt. Mu ni: "Is this seat taken?" Ndax banc bi dañ koo jël? Is this seat taken? Ndax banc bi dañ koo jël? Mun ko yes. Bii ni ko: "Yes, someone's sitting here." Am na ku fi toog. Sorry, maa ngi jéggalu. Yes, waaw. Sorry, maa ngi jéggalu. Mun ko yes, waaw, someone's sitting here. Am na ku fi toog. Sorry, maa ngi jéggalu. Ba tey dialogue bu gàtt. A def ni: "Is this seat taken?" Ndax banc bi dañ koo jël, maanaam ndax am na ku fi toog? Is this seat taken? Ndax banc bi kenn jël na ko? Mu ni ko yes, sorry, waaw, maa ngi jéggalu. I'm saving it for someone. Dafa am ku ma ko téel. Dégg nga, dafa am ku ma ko téel. Kon boo laajee benn ba nit ki ni la: "Yes, sorry, I'm saving it for someone," mooy dafa am ku ma ko fi dencal, dafa am ku ma ko téel. Da ngay ni ñu koy gisee rek ci Sénégal, da ngay dugg ci oto naar toog ci banc lay saa yi foofu am na ku fi toog de, waaw, diw laa ko téel si, wala am na ku ma fi jàppal place. Kon yes, sorry, I'm saving it for someone, dafa am ko ma ko jàppal wala dafa am ko ma ko téel. It's for you. It's for you, suñ la ko waxee ci woote téléphone, li mu tekki mooy yow la soxla. Yaa ngi dégg? Wala appel bi yaa ko moom, maanaam yow la ñuy woo, kii woo yow la bëgg a jot. Ni ki nga ni A def ni: "The phone is ringing." Téléphone baa ngi sonné. The phone is ringing. Téléphone baa ngi sonné. Bii ni ko: "Don't pick it up." Bu ko jël, bul ko wuyu. Don't pick it up. Bul ko wuyu. It's for me. Man la soxla, maanaam man la bëgg a jot. Kon it's for you, ki ngay waxal la. Su fekkee yaa moom appel bi, da nga naa it's for me, man la soxla. Ça veut dire que ni appel bi maa ko tax a jóg. Leer na. Ñu amaat beneen expression muy the other day. The other day, sooy seetaan film yi, peut-être di nga koy dégg lu bari. Ci leçon tey bi di nga ko comprendre bu baax, aussi di nga ko mën a utiliser. The other day mooy fan yi wees.
Fan yi wees rek. Bul fàtte nag, expression la. The other day, waxuma the other days, the other day rek laa wax, mais expression la. Li muy tekki nag mooy fan yi wees rek, fan yi wees rek, maanaam bu yàggul, bu yàggul, wala nga ni fan yi wees rek. Dégg nga exemple bi def nii, ay def ni: "Have you tried the new restaurant?" Ndax ñam nga restaurant bu bees bële? Have you tried, ndax ñam nga. Xam nga try mooy jéem, mais bu dee wàllum lekk ak genre yu demee noonu, ñam lay tekki. Dégg nga, ndax kenn du wax naa ndax jéem nga restaurant bële. Déedéet, li muy tekki mooy ndax ñam nga restaurant bële, mës nga fa dugg lekk fa. Dégg nga, "Have you tried the new restaurant?" Ndax ñam nga restaurant bu bees bële? Mu ni ko: "Yes, waaw, I went there the other day." Dem naa fa fan yi wees. Yes, waaw, I went there, dem naa fa, the other day, fan yi wees, maanaam dem naa fa bu yàggul rek. Ñu am baneen muy move something out of the way. Move something out of the way mooy lan? Dandale dara yoon wi wala jële dara ci yoon wi. Move something out of the way mooy jële dara ci yoon wi wala dandale dara ci yoon wi. Nekki nga ni: "Please move these boxes out of the way." Jëleel kees yi ci yoon wi. Please move these boxes out of the way, wala nga ni out of the way. Dégg nga, please move these boxes out of the way. Jëleel kees yi ci yoon wi, dandaleel kees yi yoon wi. Kon mën nga wax dandale, mën nga wax jële wala àndale. It's on me. It's on me expression la boo xamante ni da nga koy faral di dégg lu mel ni ci restaurant yi, ni ki nga ànd ak sa xarit, waaw, nga bëgg a wax man maay fay, ngeen ko "It's on me", mooy tekki kon maay fay. Li ngeen xewloo ba pare wala li ngeen jënd ba pare, ngeen ko "It's on me", maanaam man maay fay, maay joxe xaalis bi. A la ak B. A def ni dialogue bu gàtt: "Lunch is on me today." Tan tey maay lan? Maay fay, tey maay fay añ. Lunch is on me today. Tey maay fay añ. Lunch is on me today. Tey maay fay añ. Bay ni ko: "Thanks, Saliou." Jërëjëf Saliou. Kon Saliou moo wax loolu. Saliou daan ni ko waat: "It's my pleasure." Ñoo far, sama mbégte la. Kon su la nit ki ne thanks wala mun la thank you, man nga ko wax "It's my pleasure", maanaam sama mbégte la, kontaan naa ci, ñoo far. Ñoomaat beneen expression te mooy it slipped my mind. It slipped my mind mooy fàtte naa ko. Dégg nga, daf ma rëcc, maanaam dama ko fàtte. It slipped my mind, fàtte naa ko. Nañ xool dialogue bi. Did you take a shower today? Xëy na yaay moo jaxaarloog doom ni ko: "Did you take a shower today?" Ndax sangu nga tey? Bii tontu ko ni ko: "Oh no, déedéet, it slipped my mind, dama ko fàtte. Gaanaa dama ko plané. It slipped my mind, dama ko fàtte. I'll do it tomorrow. Dinaa ko def suba, maanaam dinaa sangu bu suba. Did you take a shower today? Ndax sangu nga tey? Mun ko: "Oh no, it slipped my mind, dama ko fàtte. I'll do it tomorrow. Dinaa ko def suba. Ñu am aussi get through. Get through mooy lan? Jot. Ni ki nga doon woo téléphone, waaw, après nga jot wala nga ñàkk ba ñuy jot. Get through mooy jot. Soo woo nit ki jot ko nag, mooy nga woo mu wuy la, nga wax ak moom. Get through kon mooy jot. Nañ xool. A def ni: "I tried to call you." Jéem naa laa woo, "but I could not get through." Waaye mënuma woon a jot.
Maanaam mënuma wala la jot. Jéem naa laa woode waaye mënuma la wana jot. I tried to call you, jéem naa laa woo, but I could not get through. Mënuma wala la jot. Woote naa waaye jotuma la, woo naa la waaye jotuma, woo naa la waaye jotuma la, loolu rek lay tekki. Mu ni ko sorry, maa ngi jéggalu. I turned off my cell phone. Dama fayan sama téléphone, dama fayan sama téléphone portable. Seen cell phone mooy téléphone portable. Sorry, I turned off my cell phone. Dama fayan sama téléphone. Ñu am ba tey to have change. To have change mooy am weccet. Nga dégg ñu naa hey, weccet daal kenn yoru ko fii, wala yo diw yow amoo weccetam, ah li nga jënd aw ma weccet wi de, dégg nga. To have change mooy am weccet, dégg nga. Ki your coffee is $3, please. Maanaam sa café de wala li nga jënd nii de, café gi nga jënd mi ngi nekk lan? Mi ngi nekk $3, dégg nga. $3 la li nga jënd nii, café $3 la. Mu ni ko here's a $50 bill. Mu daan ni ko $50 billet mi ngi nii. $50 bill mooy $50 billet la, du weccet. Gis nga dialogue bi gàtt na mi am na solo. Mu ni ko sorry, maa ngi jéggalu. I don't have change for a 50. Maa ngi jéggalu de, awma weccetu $50. Sorry, I don't have change for a 50. Maa ngi jéggalu, awma weccetu $50. To stay up. To stay up mooy yéex a tëdd. Da ngay dégg ñu naa démb de damaa guddee tëdd lool, yéex a tëdd. To stay up mooy yéex a tëdd. Nañ ko xool. Why are you so tired today? Lan moo tax nga sonn lool tey? Why are you so tired today? Why are you so tired today? Lan moo tax nga sonn lool tey? Bi tontu ko ni ko I stayed up late last night. Dama guddee tëdd démb, maanaam bi ci guddi dama yéex a tëdd. I stayed up late last night. Dama guddee tëdd démb, maanaam bii ci guddi. I'm on my way. I'm on my way li muy tekki mooy maa ngi ci sama yoon. Exemple, nit woo la nga daan ko yow maa ngi ci yoon, waaye man maa ngi ci yoon instant, maa ngi ci sama yoon di ñëw, dégg nga. I'm on my way, maa ngi ci sama yoon. Nañ xool A ak B, dialogue bu gàtt te am solo. Are you coming, buddy? Xarit, ndax yaa ngi ñëw? Copain, ndax yaa ngi ñëw? Are you coming, buddy? Xarit, copain, ndax yaa ngi ñëw? Buddy mooy copain, dégg nga. Are you coming, buddy? Ndax yaa ngi ñëw, copain? Mu ni ko yes, of course. Waaw, aha kay. I'm on my way now. Maa ngi ci sama yoon di ñëw. I'm on my way now. Maa ngi ci sama yoon. Ça veut dire que ni maa ngi ci sama yoon di ñëw. Are you coming, buddy? Ndax yaa ngi ñëw, xarit? Yes, of course. Aha kay. I'm on my way now. Maa ngi ci sama yoon di ñëw. On top of that. On top of that li mu tekki mooy rax ci dolli. Soo waxee jenn wax am laneen loo ca bëgg a dolli waat, comme li ñu wax naa rax ci dolli de moom de day def nang, wala rax ci dolli de damay def nangam ak nangam, dégg nga. Ni kii I am very busy, dama occupé, dama jàpp. I have wala dama xat. I have two children, am na ñaari gone, am na ñaari doom. I'm a waitress. I'm a waitress mooy serveuse la. Waaw, waitress boo demee ci restaurant bi moom moo lay jox. Waaw, boo defee commande moom moo la koy andil. Lan nga bëgg a lekk moom moo la koy andil, dégg nga. Mu daan ni man I'm very busy, dama xat, dama xat lool. I have two children, am naa ñaari gone, am naa ñaari doom. I'm a waitress, ba pare nekk la nekk serveuse, yaa ngi dégg. On top of that, rax ci dolli, Yaa ngi dégg? On top of that, on top of that, rax ci dolli, I take evening classes. Nee na man dama xat lool, am naa ñaari gone, serveuse la ba pare damay rax ci dolli. Yaa ngi dégg? Xam nga dolli ci loolu ma occupé lépp ak li ma nekk loolu lépp, damay jël ay cours, damay def cours de soir, damay jàng ci ngoon gi. I take evening classes, damay def ay cours ci ngoon gi. Dégg? Xëy na kaay làkk anglais lay àndal. Ñaamaat baneen muy for good. For good lan lay tekki? Mooy ba faw. Bul ko tekkee nag ngir lu baax de, non non, for good, ba faw. Expression lañ wax, waxin déggin la laaj. Dégg nga? For good mooy ba faw. Ne kii mu ni I'm going to Dakar, maa ngi dem Dakar. I'm going to Dakar, maa ngi dem Dakar. Bii ni ko for how long? For how long maanaam ndax di nga fa yàgg, pour yàggaay bi la bëgg xam. 2 jours nga fay def, 4 jours, at. Mu ni ko for good, I got a job there. For good, ça veut dire que ni ba faw, maanaam ah del suuma de, damay toog Dakar ndax I got a job there, dama fa am ab liggéey, dama am liggéey Dakar, kon fa laay nekk continuer. Dégg? To hear from someone. To hear from someone mooy dégg nit ki. To hear from nag tekkiwul dégg mu wax voix voix, mais li mu tekk mooy ngay am ci moom xibaar, ay information. Waaw, exemple bi def ni do you hear from Sheriff sometimes? Ndax di nga faral di dégg Sheriff? Sheriff xëy na dafa nekk Dakar, yow nga nekk Kaolack, wala Sheriff dafa nekk Kaolack, nga nekk Dakar. Waaw, après ngeen di déggante ay information. Du dégg goo xam te ni dafay wax nga dégg voix bi, loolu la naag dégg bi, mais lim ci lu mooy ndax yaa ngi koy dégg di xam ci lan la nekk. Mu daan ni ko ndax yaa ngi faral di dégg, do you hear from Sheriff sometimes? Ndax léeg-léeg yaa ngi dégg Sheriff? Yaa ngi dégg? Ndax yaa ngi dégg Sheriff léeg-léeg? Sometimes mooy léeg-léeg. Mu ni ko I haven't heard from him for a long time, gëj naa koo dégg. I haven't heard from him, gëj naa koo dégg, for a long time. I haven't heard from him for a long time, da nga koy boole mooy gëj naa koo dégg, ba moo ko gëjee dégg ak léegi yàgg na. I haven't heard from him for a long time, gëj naa koo dégg. Baneen expression te mooy they say. They say ba man nga ko wax, bul wax say say de, déedéet. They say. They say li mu tekki mooy maanaam am na ñuy wax. They say wala am na nit ñuy wax. Yaa ngi dégg? Nit ñaa ngi wax nangam rek. Some people say. Dégg? They say comme mooy some people say. Waaw, bu fekkee wax ji ki ko wax amu ci solo, du jar ñuy jaar ci turam, boobaa mën nañu wax rek they say. Exemple bi def ni the economy is bad this year, maanaam économie bi ci at mi dafa deltu ginnaaw, maanaam nam war a mel melu ni. The economy is bad this year mooy économie bi doxul ci at mi, nam war a mel melu ni. Ki daal di koy toon ni ko yes, waaw, but they say, waaye dañuy wax, it will improve soon, maanaam am na ñuy wax ci nit ñi naa dina normalaat. Ça veut dire que ni dina jaaraat yoon, dana doxaat. Dégg? Kon jërul nga naa diw moo ko wax, mais am na nit ñu naa kat économie bi dina doxaat. Dégg? What if. What if mooy su nangam ginnaaw, su fekkee nag, waaw, su nangamee nag, su nangamee nag, su fekkee dafa def nangam nag, loolu lay teg what if. Nañ dugg ci exemple yi. I don't have health insurance. Mu ni I don't have health insurance, maanaam I don't have health insurance, maanaam awma lan? Assurance santé. I don't have health insurance mooy Amuma assurance santé. Mu ni ko: "What if you get sick?" Soo feebaree nag? Dégg nga? What if you get sick? Soo feebaree nag? Dégg nga? Kon what if ci wolof mën na tekki su, mën na tekki soo, day aju ci ki ngay waxal rek. Dégg nga? What if you get sick? Soo feebaree nag? Dégg nga? What if you get sick? Soo feebaree nag? Man de amoo assurance santé. Mu ni ko: waa, soo feebaree nag? Dégg nga? Beneen dialogue, mu ni ko: "Let's have the party outside." Nañu defee fête bi ci biti. Let's have the party outside. Nañ defee fête bi ci biti. Mu ni ko: "What if it rains?" Su tawee nag? Dégg nga? Kon fii mi ngi fi tekki su defee nangam, te liñ njëkk na wax léegi mooy soo defee nangam. Dégg? What if it rains? Su tawee nag? Maanaam bu fekkee dañoo defee fête bi ci biti, bu tawee fu ñu jëm? Su tawee nag? Mu daal ni ko: "If it rains," su tawee, "we can move inside." Boobaa ñu dugg ci biir. Su tawee ñu dugg ci biir. If it rains, we can move inside. Su tawee, bu fekkee dafa taw, mën nañu dugg ci biir. Dégg nga? Ñu am sold out. Sold out mooy lépp a jar, lépp jar na. Waaw, lépp jar na mooy sold out, lépp lan jaay. Dégg nga? Sold out mooy lépp lan jaay, lépp a jar. Ni kii nga ni: We couldn't go to the show. Mënuñu woon a dem ci show bi. Lan moo tax? Because, ndaxte, the tickets were sold out, ndax ka ticket yépp lan jaay. Dégg? Kon ñu lan moo tax mënuñu woon a dem ci show bi? Mu ni: "Because the tickets were sold out." Ticket yépp lan jaay. Ñu am baneen muy where is something held. Su ne where is, teg ci dara, daal di ciy teg held, li mu tekki mooy fan lañ koy defee wala fan lay amee. Fan lañ koy defee wala fan lay amee. Where is, teg ci événement bi ngay laaj wala mbir mi ngay laaj, activité bi fan lay amee. Yaa ngi dégg? Lay tekki. Where is, teg ci activité bi, yaa ngi dégg, wala événement bi, nga teg ci held, mooy fan lañ koy defee wala fan lay amee. Dialogue bi def ni: "Where is your English program held? Where is your English program held?" Fan la sa programme anglais bi di amee? Fan la sa programme anglais bi di amee? Mu ni ko: "On Telegram." Mi ngi amee Telegram. Kon Telegram foofu lañ koy defee. Ok, send my regards to someone. Su la nit ki ne "send my regards" ba pare teg ci kenn nit, teg ci nit, li muy tekki mooy nuyul ma diw. Kon send my regards to someone mooy nuyul ma diw. Dégg nga? Ni ki nga ni: "Please send my regards to your mother." Maa ngi lay ñaan, s'il te plaît, nuyul ma sa yaay. Send my regards to your mother, nuyul ma sa yaay. Mu daal di dem nag, bi mu gisee yaayam, daal ni ko: "I saw Sharif." Gis naa Sharif today, tey. He sends his regards to you. Mi ngi lay nuyu. Kaay làkk anglais. Lii moo nekkoon sunu leçon. Su fekkee leçon tay bi neex na la lool, maa ngi sàkku ci yow nga abonné su fekkee abonné go. Aussi ñu partager vidéo bi. Vidéo bi nag bëgg naa mu am 1000 likes. Su amul 1000 likes nag, du ma gaawaat defaat vidéo yi mel nii, parce que dafa metti, dafa jël temps. Ba baneen yoon, take care.